Xalaas ci beneen numéro, Mamadou Mohamed Ndiaye ak Ndoye Bane Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ak wér ak mucc.
Macha Allah.
Waaw.
Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, Aba, na ngeen def waay? Maa ngi leen di béggee bu baax, di ziar Ndiaye ak Sénégalais yëpp. Maa ngi leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci ñoom. Yàlla na réew mi am jàmm.
Jaajëf Bane. Gis nga li nga xam ni moom la réew mi yëpp fanaanoo sax laay wax balaa ñu ci xëy di ci yeewoo. Donc muy perte bi nga xam ni moom la ñu perte icône bu mag a mag boo xam ni ci sport la nekkoon di ci yëngu, nekkoon fierté Afrique ak waa Sénégal yëpp yëpp yëpp. Papa Diouf.
Waaw, Papa Diouf rek ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Te xam naa ni li mu am yombul, ku def plus de 50 ans bitim réew, Yàlla indi la ba ci sam réew, daaneel la feebar moom la fi façon bii moom ba pare ñëpp di la ñaanal. Li xam naa ni yombul. Feebar bi mënoon na ko fekk bitim réew, te fi mu ne nii ñooña jaaxle nañu ba yor seen ay néew, xamuñu fu ñu leen di suul.
Dëgg la de.
Donc Yàlla, li ma dégg Père Laye Diaw di ko wax ni ko Yàlla sunu borom sagal na ko. Te Yàlla na yokk, di ñaan rek Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Sant Yàlla
rek. Sag bu ñu ko Yàlla sagal moom, Yàlla na ko fekk ci bàmmeelam, incha Allah.
Amiin. Ndiaye.
Waaw, li baan wax rek. Yàlla moom noppi na ba pare.
Waaw.
Man nag dama koy jaale waa Sénégal, waaye jaale ko sama benn rakk bu jigéen boo xam ne taawam moom lañ ko tuddee. Moom xam na, man xam naa, ñi ñu xam xam nañu. Donc fa lañ ca mën a yem, ndax dafa am ñoo xam ne généralement duñ bëgg ñu leen di tudd. Paa bi noonu la meloon, discrétion yaakaar naa lu ko li ñu ko seedeel bokk na ci. Mu dem jàngal ñu, xam nga lu tax? Mooy dafa conscientiser nit ñi ginnaawam. Yàlla na yéex, mais tey kaawu Sénégal dese bu njëkk ci corona. Bu bàyyeekul woon ci nit ku am dayo ni moom. Référence bu mel ne moom, exemple bu mel ne moom, boromu tur bu mel ne moom. Dañu koy maanaam duñu ko duñu du yegg fi mu yegg tey.
Dañ koy continuer di ko bañ a jël
Man je me dis xëy na Yàllaa ko dogal, mais combat la bu mu porté yóbbaale ko.
Dëgg la.
Léegi la nga gis yéen soldats yi sax, ku dem guerre mu dese ko benn bal, mu leer na ne bal bi mën na cee sauver ñi ci ginnaawam, mu sacrifier boppam. Donc Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Ñi nga xamante ne ji ñoo tëddit, Yàlla na leen Yàlla yëkkati.
Amiin yaa rabbi.
Li fi nekk daal Yàlla na fi jóge.
Amiin yaa rabbi.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na fi jóge de. Man fi mu ne mënatuma dem ngaabu. Mënatuma génn.
Dëgg la de.
Waaw.
Ah waay, corona daal su boxul ma daal.
Ah, dafa compliqué, dafa compliqué fi ñu toll nii, compliqué na lool lool lool. Moom ku réew la moom. Moo dafa mel ni baan booy bi bëgg a ñëw nii. Gis naa fi nga teg fi benn booy ne benn booy bu réew la, xam naa ni moo corona bee yem rek.
Booy mooy booy njaay bi la rek. Booy bi njaay doon nettali keroog.
Mais dafa am lu ñu fi commencé woon, auditeurs yaa ngi koy laaj.
Ñoo ngi koy laaj, waaw.
Waaw, mooy ki nga xam ne dafa jaaxle.
Waaw.
Ndax nijaayam moo ko doon mooy ki amoon doom.
Waaw.
Parce que ci nijaay ji da ko doon sàkku. Bi mu paree am keneen koo xamante ne ji da ko maanaam xaritam la, mu doroge ko yegg ci kawam, doom juddu ca.
Waaw.
Mooy jaaxle bi, jox ma jaaxle deux bi ñu dégluwaat ko.
Waaw.
Bu ko defee.
Non, non, ñaar yooyu, ñaar yëpp jàll na.
Waaw, mais xam nga mujj ñu ci woon wax te dañoo diggee woon ne danañ ko waxtaane.
Waaw.
Ah, ñu doxal.
Ah, aca yéen a nekk sur place, temps bi kay yéen ko. Yéen a ko buñ ko temps bi mayee rek.
Jox.
Ñëpp moom lañ ma xamee. Sama maam woo sama yaay téléphone, fekk sama maam yóbbu na ma hôpital ba ñëw ko kii daa ëmb, mu wax ko ko. Léegi sama yaay daal dina ma, sama maam daal ne ko man de diw rek laa ko xamee, xaritam boobu di fa seet, woo ko nga laaj ko ba xam. Sama yaay woo ko mu ñëw, daal di waxtaan ak moom, daal ko koy wax, mu ne ko man la, ndax kii lu mu xam rek man maa ko ko xamal, xale la, man rek lay àndal. Sama yaay ne ko ah moom, mu ne ko, sama yaay ne ko léegi da ngay dem seen kër nga waxtaan ak seen waa kër, soo waxtaan ak ñoom soo ñëwee maag sa yaay ñu waxtaan. Mu ne ko wax, mu dem seen kër waxtaan ak yaayam, yaayam ne ko du yow ndax xale nga, mënoo ëmbal kenn. Sama yaay dem seen kër fekk fa yaayam, yaayam ne ko du sama doom ndax man sama doom xamul dara, xale la. May muñoog moom ba am doom. Ma woo ko téléphone ne ko am naa doom, mu ne ma sama yaay nee na du man ndax man sama yaay nee na xale laa, mënumaa am doom. Sama nijaay boobu bu muy génne damaa ëmb, mu ñëw ne damay génne, sama maam ne ko boo ko génnee li nga ko daan def dinaa ko wax, bu ko génne bàyyil xale bi, moom tamit mu noppi. Mais waa ji dafa jékki-jékki mel ni dafa obsédé wu ci man, fu ma fekk di ma saaga, di ma gëtal na ma sama doom. Ma ne ko fii amoo fi doom ndax bu mu juddoo danga koo bañ. Xale bi foo gis téléphone boo gis mu ci xale baa ngi ci, dafa rafet macha Allah, ku ko gis danga koy bëgg, xale bi moo fis.
Ba mu xamee ne kii sama doom la, mu xam ne moom moo ko jur, mënatu la supporter lool. Fu ma fekk dama gëddal naan ma sama doom, sama doom. Ba un jour ma feebar, mu may woo di ma saaga. Ak hôpital, ma jël sama téléphone bi jox ko sama benn cousine, mu daal di koy téye. Kooku ne ko yow diw dafa feebar, ma ngi hôpital sàngam. Mu dem fekk ma fa, nekkite ñëw na fekk cabine ba ma nekkoon, mu ñëw dugg ci biir, maak moom ñuy xeex ba affaire bi hématome fi liquide bi, perfusion bi waroon jaar pour dugg, fa la deret bi jaar pour génn, yéeg ci kaw perfusion bi. Waa hôpital ba porte ko plainte. Fekk avant bi ñuy xeex noonu, dafa fekk téléphone bu ndaw bu ma tegoon sama wet, mu jël ko rocci puce bi. Léegi mi xeexee noonu ba mu dem, waa hôpital porte plainte, mu jël téléphone bi, numéro góor bu mu si fekk di ko woo téléphone, di ko saaga, di ko harceler. Comme que yaayam gaañu na, ñu retiré plainte, lii bu seddee dina ñëwaat, parce que dafa meloon ni ko obsédé wu ci man, di ma topp, di ma harceler, fu ma dugg mu dugg fa. Ba sama benn prof boo xamante ni kooku daf ma gis ni may góorgóorloo. Sama yaay ne ma ah, man ko yaay bàyyi ma dem, ndax man sécurité laa doon gis ci moom. Dama bëggoon rek koo xamante ni mën na ma protéger ba ma nekk à l'abri, ma écarté wu ci kii mu takk ma. Mais waa ji daf ma bëgg rek te Yàlla tax, bëgg sama doom rek te Yàlla tax. Takk na ma lu mat 6 mois, bàyyi ma suñu kër, ma continuer sama jàng, mosuma teg loxo. Ba ni école tëjee mu indi ma seen kër, mosuma teg loxo. Jàppale ma, bëgg sama doom ji, sama doom manqué wul dara, man tamit manqué wu ma dara. Quelque temps ma feebar, ñu yóbbu ma hôpital, ñu ne dama feebar, dama am benn feebar boo xamante ni j'ai une espérance de vie de 25 ans au maximum, te instant bi j'en ai 23. Ma sama àdduna yàqu, ma jaaxle parce que ma am doom ak fi ma jaar yëpp, doom ji nekk doom bu jigéen, xaw ma su ma ko fi bàyyee, aw ma ko ma ko bàyyee. Sama yaay day sëy, am na ay doomam, sama wujju man moom mosuñu gisante parce que dëkkuñu. Moom seen këram la nekk, man ma nekk sama kër goro. Te moom ba sama jëkkër takkee ba léegi nanguwul diggante bi, musuma gis, musuma nangu. Man xaw ma su ma fi jugee sama doom kan moo ma ko yoral ma ko, parce que man instant bi sama bopp yëpp ubbu na, sama jàng yàqu na, xamatuma lu may def sama àdduna, ndurootuma nit. Te 23 ans rek laa am. Te waa ji ba léegi moom it bàyyeegu ma, daf may harceler, daf may woo di ma laaj doomam ji nga xamante ne nii ba ma ko ëmbee ba ni ma koy vacciner nanguwul, yaayam nanguwul, ba yaayam ni muy gaañoo nanguwu ko. Te doomam moom xam na ne moom la. Sama doom ji judd na ba am 6 weer, du tur, du sant, du xar. Sama doom ji buy jooy ñu nag kon yow de dangaa war a jooy ndax sa ba nga juddoo ba léegi sa baay reyal ko la xar.
Ban.
Waaw, mi ngi noonu.
Loolu kaala woon boo xamante ne ji.
Waaw.
Ba léegi dafa nekk ci boppu Sénégalais yi.
Voilà, léegi xas gi nga xas yooyu ñu ko doon xas.
Waaw.
Ba ci xasaale xale bi. Ci la maam ji mujj dajale as tuut. Rayal booy bi xar, ñu wutal ko tur. Waaye ka bañoon doom ja ca yaayam ni ko woon matagoo am doom. Moo ko topp di ko harcelé ci xale bi.
Léegi moom xanaa dafa dem ba xam ne moom moo ko jur.
Waaw, dafa dem ba xam ne moom moo ko jur, te yaayam bañ loo na ko, te kaa yooyu njaay ba mi ngi ñu xus ci dëkk bi.
Yooyu bari na fi ñi nga xamante ne ji tey seen maama leen ngénte.
Waaw.
Kenn xamul nu mu toll de.
Voilà.
Mooy fuite de responsabilité bi ngay wax rek.
Voilà, c'est ça.
Mais yu mel ni dafa war di yee doomu aadama, gis nga yàgg bàyyiwul dara. Ban.
Xale bi. Professeur am moo ko mujj takk parce que daf ko gis yërëm ko. Professeur am takk ko ñaareel. Daf ko yërëm mu takk ko ñaareel. Looloo ko xaw a sowe tuuti.
Très bien, léegi
na xamul baayam.
Très bien, loolu leer na léegi.
Waaw.
Xaw ma ndax dina voilà, dinañ seet nuñ ko fi lijjantee, xam nga. Dafa am ci jamono ji ñoo xamante ne ji Yàlla dafa nattu ñu amee Covid 19, ñu leen di faj.
Merci beaucoup.
Waaw.
Am ca ñenn ci ñoom ñoo xamante ne ji nee nañu bu ñu sañoon, condition yañ fay nekkee, waxuñu nañu nekk hôtel de. Waaye nañ leen di jox lekk gu baax. Bu fekkente ne mënut a nekk, ñu bàyyi seen mbokk yi ñu leen di indi luñ lekk. Condition yu ñu teg d'accord nañu, mais la ñu fay lekk moom day yokk feebar. Am na kenn ci ñoom koo xam ne wax na la ñuy dund.
Waaw.
Déglu ko avant ñuy avancer.
Ma testé positif ci coronavirus. Tey jii li tax may wax nii mooy dañuy am léeg-léeg ay jafe-jafe yi ñuy rencontre fii. Waaw, jafe-jafe yooyu mooy duñu lekk lekk bu baax. Lekk bu baax mooy waxuñu ñu dem ñu mel ni comme ku nekk hôtel, waxuñu ñu mel ni comme ñu nekk suñ kër yi, waaye duñu am virus bi, am feebar bi, di xalaat li ñuy lekk ak lu ñu dul lekk. Man maa ngi nii 2 fan a ngi nii Lekkuma, parce que li ñuy indi ay ñaari saucisse, benn morceau salade ak six frites. Loolu nit bu feebar mënu koo lekk, nit buy jël garab mënu ko lekk. Waaw, mënoo jël benn dank ceeb teg ko ci benn paquet, tegal ko nit ñi feebar. Bu fi deewul ci feebar bi, di nga dee ak xiif. Demandé wuñu dara loo xamante ni dafa métti. Lekk bu convenable rek la ñuy laaj, laaj ñu leneen. Lekk bu normal tuuti rek lañ bëgg. Bu fekkente ni loolu dafa diis, nañu dimbali au moins ñu mën a am lekk buy jóge ci suñu famille. Bu dee loolu nga xam ne yàqaluñu dara ci suñu wérgu yaram, nañu permettre suñu famille indi ñu lu ñu lekk. Mënuñ ko changer lekk bi, nañu dimbali suñu famille indi ñu lu ñu lekk. Tey ji docteur yi bu dee d'accord nañu ba wax ñu nu ñu defee lekk bi, bu dee def dañuy naan ñu def ko ci ay plaquettes yu ñuy sànni, ñu def ko. Waaye nañu dimbali rek, sonn nañu torop.
Xam nga lii lu tax ñu teg ko? Mooy kilifa yi bàyyi ko xel. Ndax ñoom bu ñu tiimee malade yi, nu malade ba wéree la ñuy seet. Mais ñoom ci seen jéemi biir bopp am nañu naqar wu ñuy dundaale.
Waaw.
Te xam nga ki wopp, kiy dalal xelam moo koy faj. Moo tax ñu teg ko. Ñoom it nañu góorgóorlu xam ne hôpital ak kaso yam, ku fa dem rek amoo li la gënal. Ku fa yegg rek amoo li la gënal. Nañu góorgóorlu.
Mais nag du problème bu jafe de, parce que ñi nombre bi yomb na ñoo defar lekk bu baax, wax dëgg Yàlla.
Waaw, nañ ci góorgóorlu.
Nañ ci góorgóorlu, waaw.
Voilà, loolu dafay am solo.
Loolu moom na ci kilifa yi bàyyi xel bu baax a baax, ndaxte gis nga bare guñu noonu. Defaral leen lekk bu baax bu ñuy lekk moom. Xam nga feebar moom dafa ànd ak lekk. Soo feebaree sa biir kër da ngay dégg ñu naan la sa premier faju mooy ngay lekk.
Waaw, del forcé di lekk, del góorgóorlu di lekk.
Waaw, lekk
Loolu am na solo.
Nañ wut ñu leen di toggal. Lekk bu baax a baax a baax, su ko defee leen di def ci seen yaram mën leen a amal njariñ.
Très bien, loolu am na solo.
Ayca.
Waaw.
Nu ñuy def, xam nga nu ñuy def, Aba?
Waaw.
Ban.
Waaw.
Dañu dem allo présidence.
Waaw.
Voilà, bu ñu ca noppee.
Waaw.
Ni ñu ko baaxoo jokkoo ji ak waa ministère de la santé, ñu defal ñu situation bi ci coronavirus bi ak fi mu tollu jamono ji.
Waaw.
Ak monsieur le ministre Babacar Fall.
Mais xalaat ci temps yi cuqul dara de.
Waaw, mais ak fi temps bi toll ak fi situation bi toll moom ban, c'est très normal. Fi ñu toll nii, xel yeeg xol yeeg yëpp mu ngi ci.
Ay dossiers yu garaaw bi, xam nga porter plainte fi mu ni kenn mënatu ko, dañ koo arrêté.
Kon kay bu cuqul ci yow la kon.
Dañ koo arrêté.
Kon bu cuqul ci yow la.
Ban.
Defar passeport dañ koo arrêté.
Ban.
Kon bu cuqul ci yow la.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.